Mbokk yi, tey bala ñoo dugg ci waxtaan wi, dinaa la jox 30 conseil yoo xam ne doomu aadama bu ko jëfee ci dundam, bisam boobu dana bokk ci bis yi dàq ci àdduna bi. Mbokk yi, partagé leen ma live bi, ma jox leen 30 conseil yoo xam ne jullit. Déglul fii nag, ma wax la dara bala ñoo continuer. Bul fi yaakaar dinaa la fi wax dara loo xam ni dama naan la ay wërsëguk àdduna. Dinaa la ñaanal nag, ñaan sunu boroom wax la yi nga xam ni mooy maye wërsëg, waaye bu mu doon sa objectif dund, mbokk mi, parce que wërsëg du xaaya, du xaaya, wasiila la, waaye du xaaya. Maanaam du la yëgal dara. Maanaam lii ngay yaakaar ni tey ci alal moo ko war a mën a lijjanti ci yow, même boo demoon ba am ko, di nga xam ni am nga leneen loo manqué. Jullit lu mu am ci àdduna dana xam ni am na lu manqué. Lu mu mën a am, muy siiw, muy alal, muy daraja, lu mu mën a am dina xam ne am na lu manqué. Lenn képp lay am mu yëg ni lépp mat na, mooy sunu borom subhaanahu wa taala. Wallahi alazim, lépp looy xënte woo ngir jot ci, lépp looy xënte woo ngir am ko, soo demee ba teg ci loxo di nga xam ne lii lu dara. Jëlal exemple yi ci li nga jot a passé ci sa dund, li nga jot a dund ci sa dund, xool ko bu baax a baax. Xoolal yi ngay imaginer, jàpp ni soo fa yeggee xéewal gi, bànneexuk àdduna foofu la war a nekkee ci yow. Xoolal ba nga demee ba yegg fa. Fi mu toll bëri na fi ñoo xam ni tey jàpp nañ ni li war a mën a defar seen àdduna mooy ñu dem Europe. Janeer ji, imagination bi dafay neex, mais boo demee ba yegg fa di nga xam ne ba tey am na leneen loo bëgg, loo soxla ngir mu neexal sa dund lu dul lii. Xoola, bu la kenn nax, jullit nga, loolu mooy sunu borom subhaanahu wa taala. Képp ku fi Yàlla jox aaya yi, jox la leer gi njub gi, nga wan ko fi ginnaaw, fan salaxa fatbaahu seytaan, seytaan dalay topp. Duma weddil kenn ni la am nga seytaane wala boog seytaane dugg na la wala dara, duma la ko weddil, ndax Yàlla dani dama lay jox ki nga xamante ni dañ koo jox sunu aaya yi mu wan ko ginnaaw, ca saasa rek fatbaahu seytaan, seytaane topp ko, lu ne mën na la ko def loo. Waaye amul benn jullit boo xamante ni nii dëgmal nga aaye sunu boroom yi di ca góorgóorlu ca nab na bi, seytaane di la bàyyee, Yàlla di la bàyyi seytaane muy mu lay foye ak di la këll-këllee. Déedéet. Wallahi, ab jullit amul lu gën a rëy boroomam subhaanahu wa taala. Bis bu la Yàlla dimbalee ba nga forcer ko, forcer sa bopp sunu boroom, yow xola loolu, yow yaa koy incarné. Kenn xëyul rek entraînement ci saa si nga am doole. Yow miy defar sa yaram dong, xëyoo entraînement rek xëy xëy am doole. Waaye bala ñoo dugg ci loolu, xoolal bu sew laa lay may lii, bàyyi ko xel, mbirum seytaane la ci xolub doomu aadama. Yow mi nga xam ne dangaa amoon yéene yi def ñaari ràkk par guddi, damaa jug am yéene def ñaari ràkk, am naa yéene ji ba jug ba nar koo def, bi may kàbbar rek ma ni waaye est-ce que man du ma ko def juróom benni ràkk? Yooyu ay sew-sewu seytaane la, moo bëgg a dugal ak tàyyel ci sa biir xol. La nga am yéene engagé wu ngir dugg ca, defal loolu tayam ca. Bu ëllëgee boo amaatee beneen yéene nga def. Seytaane même ci yéene ji nga am pour dox jëm suñu borom sax, day am yu sew-sew yu mu lay bëgg a dugal. Diglu ma jox la 30 conseil yoo xam ne jullit bu ci nekk war na koo xam, mokkal ko mokkal gu wér, bind ko ci sa feuille. Saa yoo xëyee tey neel man conseil yi ma Albadri joxoon tey moom laa bëgg a jëf ci sama bisu tey bi, ma xool lan la may jox. Testeel, testé ko, conseil yi ma lay jox en tant que ab jullit. Xëyal sa bis nga ne tey kat Albadri daf maa joxoon 30 conseil ngir ma pratiquer ko sama bis bi, tey moom laa bëgg a pratiquer, ma xool lan lay joxe. Yàlla képp ngeen mën a am yëg ni am ngeen bànneexu àdduna, am bànneexu àllaaxira ëllëg ci moom. Waaye lépp lu ngeen mën a def te bàyyi ko fi, maishatan dankan, xam ngeen mooy lan maishatan dankan? Man nee naa leen baatu dank dafa metti. Problème yii ñuy nekk nag ci àdduna lépp, maishatan dankan boobu rek mooy bàyyi guñ fi bàyyi sunu borom subhaanahu wa taala. Ut nga foo bind, na ñëpp wut fu ñu bind. Partagé leen live bi na yegg 1000 partage, na ko ñëpp partagé te ngeen tapoté ko mu yegg 1 million. Def leen lu ngeen mën, na ci ñëpp jot. Utal foo bind, utal note, noteel, noteel. Non non, lii damaa bëgg ñëpp noté ko, noté leen ko. Ut nga foo bind. Am nga doom ju ndaw, indi ko mu toog ngir Yàlla, indil sa xale bu dee deful dara. Yaakaar naa tey férié la. Raxas xol ci tawat gi boobu dinañ ci ñëw, mooy sunu Mooy sunu waxtaanu tey, waaye balaa boobu na ñëpp tapoter live bi te ngeen partagé ko. Partage bi, xoola, jël ko rek yóbbu ko ci statut wala nga yóbbu ko ci groupe WhatsApp boo xam ne jàpp nga ni kat ak mbaax lañ fay woote. Ki gën a perte nag mooy ki jàpp ni mbaax gii ñuy wax mënuma cee bokk, wala boog jombale naa ko sama bopp, man ne tilim naa ba pare, ii Yàlla mënatuma si. Subhanallah, nee naa leen effet wu tuub bu leen ko weddi. Effet wu tuub day raxas bàkkaar ba mu set wecc ci ab jaam. Ñaari ràkka yoo jug guddi julli ko ngir sa boroom, loo ci mën a tari baax na. Soo paree tàllal say loxo sa boroom, déyanteel ak moom. Ay waay mbokk yi, ut leen heure boo xam ne da ngeen koy waxtaan ak seen boroom. Am nga heure booy waxtaan ak sa boroom? Nit ñi ngay waxtaanal, soo leen dénkee say mbir ñu dem wasaare ko, soo leen waxee say tawat mënuñu ci dara, ñu dul di la ko reetaanee. Te nga am koo xam ne moo la gën a jege sa buumu xol, ibbil la boppam, ni ko dox jëm ci man, ma daw gàttandu la. Lan ngay def ci keneen ku dul moom? Utal ko heure ak waxtu woo xam ne saa yu jotee nga bàyyi lépp ginnaaw, tëju ngir Yàlla, tëjul ndax mu am ixlaas. Bul ko wan kenn ku dul sa boroom. Ay waay, bul nangu kenn gis ko. Ubbal lépp luy buntu nga jàkkaarloog sa boroom, waxtaanal ak moom ci làng wolof. Ah Yàlla, tey de bisub sàngam bi nangam ak nangam, lii de def naa ko ci ay juum-juum, waaye maa ngi koy jéggalu, tuub naa ko, dootuma ko defati. Maa ngi lay ñaan sama doom yi, waxal ak moom di ma ngi lay dégg. Góor Yàlla yi duñ nelaw guddi, dañoo jooy ba amatuñ ndoxu bët. Ab jullit dafa war a tëju si boroomam, jooy si kanamu boroomam, reconnaître say bàkkaar, wax ko ko moom sa boroom. Soo paree nga ne ko jéggal ma. Waxal naa la ni la wax say bàkkaar ci ab jullit ginnaaw bu la Yàlla suturaalee, bu ko kenn def. Soo amee koo koy wax, wax ko sa boroom. Da nga am ay naqar, ay tiis yu fees sa xol. Wallahi alazim, bul sa xel nekk ci xaru, bu sa xel nekk ci bàyyi àdduna, bu sa xel nekk ci tey dama xam naa ni daal mënatumaa baax. Seytaane mooy dugal loolu sa bopp bi naan la mënatoo baax. Am na ñoo xam ne seen tàmbale waaw dund mën nañoo wax seen tur fii, ay agresseur lañ woon, waaye lan lañ mujjee am ci seen boroom? Mujjee gi ñu bokk ci ñi gën a jege Yàlla ci seeni jamono. Waaye xanaa déggoo kii rayoon 99 personnes ya, te mu ñëw ci xadis bu leer. Te kooku dafa dem ci nit dong, mu ne ko soo demee ci dëkk bi nga xam ne mosoo faa mooy Yàlla, soo fa yeggee tuub fa Yàlla jéggal la. Jotut a yegg ca dëkk ba, te ko 99 personnes la rey ba rey 100e personne. Yow da ngaa reyegun 99 personnes. Non, defal ndànk. Yow ndax da ngaa reyegun 99 personnes? Da ngaa reyegun 100 personnes. Lan moo tax nga bëgg a jommale yërmandey sa borom ci sa bopp? Bala maa dee ñu naan sama yaram bi dama koo xeesal ba mu weex ba noppi def ci ay tatouage, def ci nangam. Pare nga pour tuub? Pare nga pour tuub? Ndax pare nga? Man li may laaj mooy ndax am nga engagement bi? Ndax wér na ni la yow pare nga pour bàyyi lépp loo nekkoon ci ak taq-taq? Ndax pare nga pour bàyyi lépp loo nekkoon ci ak ñaawteef, dëgmal sa borom? Gis nga, bu loolu nekkee lu dëggu sa biir xol, Yàlla lijjanteetul yaram wax la nga ca mën ci dindi ko, góorgóorlu ci sa kéem kàttan, la ca mun ta deñ bàyyi ko, te nga sellal sa xol. Waxoon naa leen nag sunu waxtaan wii jàll, xol bala nga koo sellal ak di ko setal, faww la cay dugal taq-taq, da nga koy tëj ba noppi. Loolu waxoon nañ ko ci waxtaan wi passé. Dinaa ko résumé bu normal bala ñoo yegg si nag ci raxas ko nag. Xam nga ñëwuñu woon ci waxtaan wi passé ci raxas ko, waaye dañ ni woon lépp lu ciy dugg taq dugal taq-taq, bala ñoo raxas faaw ñu tëj ko. Waxoon naa leen, joxoon naa leen exemple ni ku fi am kër, kër gi nga ibbi fenêtre yi ak bunt yi, ngelaw li di dugg, poussière bi di dugg. Chaque jour ngay raxas, da ngay raxas, poussière bi di ñëwaat. Waaye bala nga koo raxas ngir mu nekk lu set, da ngay tëj fenêtre yi, tëj porte yi, ba benn pënd dootul duggati nag, nga doogay jublu nag ci kër gi ngir raxas ko. Bi passé waxoon naa leen yan ñooy dugal ab tilim ci biir xol. Du boobu ñen ñoo fekke woon live boobu, ñu ci bari fekke woon nañ ko. Tey nag ñu war a dox nag ci ngir raxas ko, waaye bala ñu koo raxas, ku fekkul woon live boobu dañ koy tënk rek, tënk bu gaaw. Oh, nee na fekke wu ko woon. Man ñi ñëpp fekkewuñ ko woon. Kon xoola ci 5 minutes rek, ma ni doomu aadama xol bi ko Yàlla jox ngir mu tëj li ciy dugal ay nëx-nëx ak li ciy dugal ay awsaax ak ay tilim, mooy ci ñetti mbir lay dikkee ci lu ñu mën a xam, li ñu mën a làmbu daj ko, li ñu naan maxsuusaat. Benn mooy ci bët wala ci nopp wala ci gémmiñ. Yii dañoo am correspondant bu ñu am ak xol. Doomu aadama bi li muy xool day nekk benn photo boo xam ni day nekk directement ci biir xolam. Kon li ngay xool dafay am lu koy lié ak sa biir xol. Ñu ni la ñetti xool yi dafa xaraam ci doomu aadama. Ku koy xool na la leen ne sab xol day lëndëm. Bu njëkk ba mooy ngay xool ci xawra yi nit. Loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko, même bu ñu la ko waxul xam nga ni toog di xool awra yi nit, loolu dafa xaraam, day jur lëndëm ci biir xolub doomu aadama. Benn ngi noonu. Ñaareel ba, waxoon naa leen la, ngir nga yëg bànneexu topp Yàlla, yonent bi indil na la mbégte mu wér moo xamante ci xadis la ñëw, mu ni képp kuy bàyyee xool lu xaraam, Yàlla dana la mosal neexaayu jaamu sunu borom subhaanahu wa taala. Benn xool boobu dafa xaraam. Beneen xool bi mooy ngay xool àdduna bi xoolug yéem. Loo gis nit Yàlla may ko ni nga naan aw xoolal li ko Yàlla may, nekk ca di wax tey sa xol ba def ci sa xol lu may def ba am lii, di xool li Yàlla jox doomu aadama yi nga xam ci ngay xëy, ci ngay nekk, loo ci gis yéem ko. Xool boobu Yàlla dafa xaraamal. Ñetteelu xool bi mooy lan? Mooy xool nit ñi xoolub xeebeel ak xoolu maa leen gën ak xoolub am naa lii amuñu lii. Ñetti xool yi ku koy xool, xool la buy jur lëndëm ci biir xolu doomu aadama. Kon tëjal porte boobu doon dugal ab tilim ci sa biir xol. Kon léegi bàyyil di xool awray doomu aadama yi, tëj nga foofu. Ñaareel ba, bàyyil di xool àdduna ci xoolub yéem ñi ko defar, waaye yéemal jëmm ja nga ka nga xam ni moo ko sàkk te mooy sunu borom subhaanahu wa taala. Ñetteel bi mooy bàyyil xool jaam ñi xoolub xeebeel. Mbokk mi, xoolal jaam ñi xoolub naw, xool leen xoolub yërmande. Ñax ñi yërëm de, Yàlla da leen di yërëm. Yàlla nee na yërëmal ñi ci kaw suuf, ka ca kaw asamaan daal la yërëm. Kon bàyyi nga ci loolu xel, xool yooyu Yàlla daf ko xaraamal. Gimiñ, ñaari mbir nekk na ci yoo xam ne day dugal ak lëndëm ci biir xolub doomu aadama. Bi si njëkk mooy li muy wax. Lépp looy wax na nga xam ne waxkatu lu bon bi, waxkatu lu ñaaw li, jëwkat bi, rambaajkat bi, yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dafay affecté xolub doomu aadama ci sunu borom subhaanahu wa taala. Kon bàyyil wax ju ñaaw, bàyyil wax ju bon, soppi ko, del wax wax ju rafet. Bu ko defee mu leeral sab xol. Ah, beneen bi mooy lan? Del sóoraale baax li ngay dugal sa biir gémmiñ, di ko lekk, di ko jaarale ci sa biir, di ko jox sa njaboot. Képp kuy lekk lu xaraam munoo am leeru xol. Moo tax ñu baax ña dañ daan góorgóorlu bu baax a baax ci lekk lu dagan. Kon mbokk yi, loolu jàpp naa ni xam nañ ko bu baax. Diglu lu xaraam tamit, lépp luñ lay tere nga wax ko, dañ lay tere nga diglu ko. Kon yooyu mooy yi ciy dugalal tilim. Tey nag ñu war a jëm nag ci ba ca tilim nga duggee, feebar yam ca bàyyi te mooy amraadul qulub. Tey ñu jële la ci benn, bu subaa ñu jële la ci beneen, ñu fas yéene koo traité. Mbokk yi, partagé leen live bi te ngeen tapote ko. Live la boo xam ni kenn du fi dégg lu yàq diine, waaye kenn du fi dégg lu yàq ngor. Bala ñoo dem foofu, déglu leen sama conseil yi ma leen di jox ci journée bi. Suba nag damaa bëgg yéen ñi koy déglu ñëpp, bu subaa ngeen commencé ci pratiquer. Bul ko déglu rek pare bind ko pare bàyyi ko foofu. Xola, xola, maa ngi sàkku ci ñëpp ñu jël bic ak feuille, ñu jël conseil Albadri yi mu lañu jox. Bu njëkk ba mooy lan, mbokk yi? Suba la lan? Le 2. Tàmbaleel sa bis ci ubbeeku julli fajar. Bindal un première. Tàmbaleel sa bis ci julli fajar. Soo paree nang ci teg say adkaar. Xoolal lu la neex, loo jubu ci ay astaghfirullah, ci ay subhanallah, walhamdulillah, wa laa ilaha illallah, wallahu akbar. Tàmbalee ko sa bis. Teer rek. Dama laa bëgg a jox suba bis boo xam ne te ni di nga yëg, yow mi nga xam ne dangaa yëg xataayub dënn, nga jàpp ne ay raba la jàpp, fu ne nga dem fa ñu naan la ay rab ak nangam. Jëfal lii ci benn bis. Bu njëkk bi mooy lan? Ubbeel sa bis ci julli fajar. Xam nga ni amoo jafe-jafe julli fajar, jug fajar amoo jafe-jafeem. Yor nga téléphone, régleel sa montre, def ko 5h30, bu jotee na la yee. Yàlla jaral na la ko. Léegi gam-gam leel bu la ambassade ba woowoon ni la suba 5h30 dinañ la may visa, ndax di nga jóg? Doo yam ci def sa réveil, danga sa réveil mun laa yee, wax ko sa baay ci si kër gi.
Sa baay du la yee, wax ko sa nijaay, wax ko sa maam, wax ko seen waa kër yëpp. Suba 5 heures yee leen ma, suba 5 heures et demi yee leen ma. Waa kër gi yëpp mën nañoo sàggan ba duñ la mën a yee. Na la ñor. Wallahi la azim, ku fi amoon rendez-vous doo yam ci yee sa bopp, da nga naan sa xarit nañ la yee. Kon dinañ la yee. Ah, kon tàmbaleel sa bisu suba bi di tombe rek àjjuma, tàmbalee ko ci julli fajar. Soo paree nga daal di toog, même bu doon sax benn 10 minutes, ça dépend, même bu doon benn 5 minutes, même bu doon benn 2 minutes. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Soo paree defar salaatu ala nabi, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Bu la neex jullil ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nu mu la neexee ak noo ko jekkoowee. Yow lu tax nga jombale ko sa bopp? Da nga yaakaar ne yow mënoo cee bokk. Lu tax? Parce que da ngaa xeesal saw yaram, bàyyi nga xeesal, Yàlla jéggalul sa borom, Yàlla tuubal na la. Dangaa bënnoon saw yaram, fu ne nga bënn ko, fu ne nga def fi tatouage. Da ngaa yaakaar lii ñuy wax ni suba yow waroo cee bokk. Lu tax nga jombale ko? Li war ñëpp la war. Ab jullit nga, ñuy ay jullit. Sàggan moo la jàppoon ak seytaane di la buux ci mbir. Tey pare nga pour bàyyi sàggan gi. Boo tuubee yaag ñëpp a yam, yaag jullit ñëpp a yam. Amatoo lu al islaamu yajubbu maa qabla, waaye at tawba tamit yamxu sayiaat. Boo tuubee Yàlla da lay jéggal loolu, nga yaag jullit ñëpp a yam. Point de départ. Mbokk mi, ak bàkkaar boo mënoon a nekk, soo tuubee tey tey tey, na la leer yaag jullit ñëpp a yam. Ngir Yàlla bu ko jommale sa bopp. Damay bañ nga toog naan yii kii damaa mën a yegg ci moom. Pour lan? Lan moo tax mënoo yegg ci moom? Ab jullit la ngay jullit, li war ci moom moo war ci yow. Waaye nag ndeysaan, dangaa amoonu sàggan, seytaane daal lay jàpp, sonal la ca mbir ba nga nekkoon ci ak ñaawteef. Léegi nag Yàlla yee na say bët, léegi nag nee nga ràññee, nee nga jàkk, tuub nga say bàkkaar. Kaay suba suba defal li ma lay wax. Bu dee tuuba goo woon tey jii nii, jugal jugal guddi nga julli ñaar ràkka, nga daan ni Yàlla waxal ak moom: defoon naa nangam, defoon naa nangam, Yàlla lii de ba ma koy def seytaane rek ma mënoon. Xeebu la mukk. Bul musa xola Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Bu ab jaam defee bàkkaar ba pare tuub, day woo malaaka yi daan ne: malaaka yi, gis ngeen diw sàngam defoon na bàkkaar, jéggalu na, tuubal naa ko. Nga xëyaat defaat ko. Yàlla suñu borom woo malaaka yi ni leen: xool leen diw sàngam def na bàkkaar, tuub, jéggal naa ko. Nga defati bàkkaar, dem tuubaat ci sa boroom. Yàlla sunu boroom woo malaaka yi ni leen: xool leen diw sàngam dafa defoon bàkkaar, tuub na, jéggal naa ko, ak nu bàkkaar bi mën a toll. Yàlla daal ni malaaka yi: xam nga lu tax ma koy jéggal? Diglu leen, diglu leen mbokk yi. Xam nga lu tax ma koy jéggal? Mooy moom miy def bàkkaar, yëg gi muy yëg ci biir xolam ni am na buur bu mu am kàttan te mën a jéggale bàkkaar, ba mu bàyyi fi ñëpp jug guddi julli ñaari rakka ngir Yàlla ni ko jéggal ma bàkkaar bi. Nee na yëg-yëg boobu muy am ni Yàlla ju màgg ji mën na koo jéggal bàkkaaram, moo tax ma yéggal ko. Mbokk yi, amul kenn kuy def bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko wax de: ma min abdin aznaba danban, aznaba danban ay addunubu kulla. Amul benn jaam boo xamante ni nii jëf na bàkkaar, bàyyi ba guddi mu jàpp ba sell, julli ñaari rakka, lum ca tari baax na, jàkkaarloog boroomam, jéggalu ko, lu dul Yàlla daf koo jéggal. Bàkkaar lu mu bon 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 bon, yow mii bàkkaaru yëg gi nga yëg ni man ay alxunaa, li ma def ci bàkkaar kenn mënatuma kaa jéggal, man kay naa torox rek, dee naa. Loolu moo gën a bon bàkkaar, ndax loolu yaa ngi yëg ni sunu boroom mënu laa jéggal. Ndax sa bàkkaar dafa gën a rëy yërmande sunu boroom. Ah, ndax sa bàkkaar dafa gën a rëy yërmande sunu boroom? Ab jullit kenn mënut a wax du def bàkkaar, waaye xam nga lu bon ci ab jullit mooy di am fierté ci bàkkaar bi ngay def. Soo tiriyaanee doomu aadama kontaan ca, bég ca, laay tey def ay dama koo teg liñ de, loolu moo bon. Soo defee ak ñaawteef ñëw di ko ndamoo, luy li fii lañ dul xaar ab jullit. Jullit kenn waxu la du def bàkkaar. Li ñuy bañ ci ab jullit mooy muy ndamook bàkkaar, nuur ca bàkkaar, al israaru bi danb, bàkkaaru rek, ñàkk kersa ci sa boroom. Waaye kiy def bàkkaar bu noppee yëg ni moom def na bàkkaar, ab jullit dafa war a feebar ci bàkkaar bi mu def ci diggante ak boroomam. Àdduna nga fanaan guddi goo xam ne leer nañ la kooku daf laa mere te bloqué wu la, am nga possibilité pour woo ko pour mu dindi mer googu, doo ko woo.
Mu leer na ni la bàkkaar yi ngay def day jur meruk sa borom, te nee nga Yàlla nga bëgg. Ndaka nga mën a nangulee sa bopp fanaan génn guddi goo xam ne leer nañ la yow guddi gi yaa ngi koy nelaw, waaye meruk sunu borom mi ngi ca kaw, nga yandoor ci loolu? Ab jullit nga? Déedéet, def leen ndànk. Maanaam waxuñu la ab jullit du bàkkaaru. Summa yatuubuuna min qarib la Yàlla wax. Summa yatuubuuna min qarib mooy bañ ko defee rek ca saasa, ay laa ilaaha, mooy seytaane jëloon na ma, man nu ma mën a defee bàkkaar bi, daal di gaaw dem ci boroomam. Ca saasa Yàlla daf lay jéggal sa bàkkaar, raxas la ba nga set, nga mel ni jullit ñépp. Yow miy def bàkkaar ak koo mën a doon, nga bëgg a am yéene ni yow dangaa bëgg a bàyyi bàkkaar, te yow bàyyiwoo environnement bi nga doon defee bàkkaar bi, na la leer ni yow bàyyiwoo bàkkaar bi. Dafa am ku ma woo, daan ni dafa am ndeysaan ku mu doon liggéeyal. Bi muy liggéey ak moom ci këram la ko doon defaral. Subhanallah. Mu dem ba mbëggeel dox seen diggante ñoom ñaar, waa ji takkagu ko, waaye mu fexe ba fanaan ak waa ji ci kër gi. Nee na bi mu defee bàkkaar ba noppi, ca saasa dafa jug sangu mel ni ku taq, dem julli ñaari ràkka ngir boroomam. Wallahi jooy, tuubal boroomam ci ñaawteef yi mu def. Inkisaar, yëg zullu, yëg naqs ci manqué ci boppam. Lan moo ko war a mën a ñoddi ba mu def bàkkaar bu rëy bii ci diggante ak boroomam? Ndaw si nee na mu jooy ci guddi googu ngir Yàlla. Waaye nee na li ko jaaxal mooy ca guddi ga ca topp dafa defaat même bàkkaar bi. Ma daan ni ko soxna si, man loolu waxoon naa ko ci sama live yi. Képp ku ni damaa bëgg a bàyyi bàkkaar te bàyyiwoo environnement bi nga doon defee bàkkaar bi, te bàyyiwoo nit ñi nga doon àndal di def bàkkaar bi, te supprimer woo nit ñi nga daan wootanteel ngir def bàkkaar bi, na la leer ni tuub ga dëgguwut, Yàlla dul ko nangu. Ma ne ko ngir Yàlla mën a nangu sa tuub googu, ngir tey nga mën a bàyyi bàkkaar boobu, mooy faw laa budda an tufaariqa bii atal masiya, environnement bi nga doon defee bàkkaar. Yow naka ngay mën a nekkee benn góor dëkk ak moom ci benn kër, nekkul sa borom kër, ngay fanaan ak moom ci néeg bay tëdd ak moom, nga ni da ngaa bëgg a bàyyi bàkkaar bi te ni yow doo jógee ca kër googu? Ma ni ko jugal kër googu, foofu ak toroxtaange fa nekk ak alko lii jara gàddaay. Waaye tant que defoo loolu, na la leen ni pare goo pour tuub ci bàkkaar bi nga nekk. Loolu dafa bokk li ñuy testé sa tuub. Ndax ah waaw, diw sangam de tuub na, waaye est-ce que mi ngi fréquenté ñam doon àndal di def ñaaw téef gi? Ñu ne ma ngi koy continuer di fréquenté. Déedéet, tuuba ko. Kon mbokk yi, faw nga bàyyi environnement bi nga ko doon defee. Léegi nag tuub nga ba pare, tey ci guddi, suba pratiquer conseil yi ma lay jox. Bi ca njëkk mooy lan? Commencer sa julli, sa bis ci julli fajar, bul ca yam. Boo paree toogal nga def sa azkar loo mën: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Lii dafa neex sax, maanaam lii moo dàq musique. Maanaam répéteel: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Mbokk yi, lii boo demee di ko wax saw làmmiñ ba mu dëggu sa xol, di nga xam ne yaa ngi ci lu neex. Ay booy demee di ko répété, xola seytaane commencement bi dinañ la waaye yow ah di la jéem a jax, mais xola bul lijjanti tem mu la waaye yaa ngi koy wax rek, mais dugul sa biir xol nga bàyyi. Déedéet, bul bàyyi. Entraînement kat ba du ci premier jour rek lay dem entraîner rek du ay dooleem daal di génn. Déedéet, commencement bi sax première bi day metti, mais day dem ba neex, ba muy def entraînement bi sax da ci am plaisir. Kon yow tamit defal comme noonu. C'est comme kii wut yaram àdduna rek moo nangoo muñ loolu. Yow miy wut sa borom, ah duubul bi nga war a nangoo muñ. Soo ko defee di nga am insiraax, sa dënn, sa xol day ubbeeku, nga am féex ci sa xol. Soo paree tamit dina la yombal, dina la indil tamit noflaay. Def nga loolu, bind nga boobu, ñaareel bi jël ko. Bis bi yépp bul tàggalikook ñaan sa borom. Yaa ngi ci waañ wi, ay Yàlla, maa ngi ñaan nga jéggal ma samay bàkkaar, sama njaboot gi maa ngi la koy dénk yow sunu borom subhaanahu wa taala, yow rek yaa ci mën a dimbali waat. Yaa ngi ca bureau ba, ah Yàlla, maa ngi lay ñaan nga saxal ma ci lislaam, saxal ma ci imaan. Xoola bul nangu buum gi ndox sa diggante ak sa borom. Xoola bu ko dara dagg. Yaa ngi ci machine bi, tonto nga kee, pare nga waat ñëwaat, ah Yàlla, wax dëgg fa Yàlla, ñu liggéey bi de ñu ngi ciy nekk di ci góorgóor lañ ciy am, ñu ngi lay ñaan nga defal ñu ci barke. Tey lépp looñ ci may, ñu ngi lay ñaan ñu defaat ko foo gërëm, ndax sant Yàlla ci sa xéewal mooy nga def ko fu Yàlla gërëm. Dil xola, dil communiquer ak moom ci bis bi, bul bàyyi. Saa yoo demee rek ba seytaan nar laa dugg, xola jokkaat ko moom sa borom subhaanahu wa taala. Ñaareel baa ngi noonu. Dafa jafe ci yow tàmbale ma entraînement dafa da ngaa bëgg mu yomb. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko, nee na Dox jëm ci bàkkaar mi ngi mel ni ngay wàcc montagne, waaye dox jëm sa borom mi ngi mel ni ngay yéeg montagne. Waaye mbër ma nga gis muy yéeg montagne, am na lu ko tax di yéeg montagne. Mbër mi la ko jaral, yow jaraloo ko. Lu mu ko jaral, double bi jaral na ma ko man. Ndax moom de àddunaam lay defar, yow nag alaaxira nga bëgg, kaay na la ko jaral. Bis bi tàmbalee ko ci julli fajar, defal say azkar. Ñaareel ba mooy lan? Mooy bul bàyyi di ñaan ci bis bi, del ñaan, ñaan gu jeex del ñaan. Xola, Yàlla du doomu aadama. Doomu aadama yi ngay ñaan, ñaanaat leen ñu jéppi leen. Yàlla moom xola, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xola, bul tàggalikoo sa gànnaay. Ab soldat dina tàmbale gànnaayam. Ñun dañoo nekk ci xeex ak àdduna, kon waroo bàyyi sa gànnaay. Lan mooy gànnaayu jullit? Mooy ñaan. Kon bul bàyyi sa gànnaay ginnaaw. Képp kuy dem na xeex bàyyi sa gànnaay ginnaaw, na la leer mën nañ laa not. Kon yaa ngi si xeexu àdduna, bul bàyyi sa gànnaay ginnaaw. Te mooy lan? Mooy ñaan. Kon sa bis bi yëpp del ñaan sa kéem kàttan. Am na ko xola, dafa am benn góor gu doon ñaan Yàlla, di ko ñaan naan: "Yàlla, maa ngi ñaan nga may ma 150 at. Am ku ni ko: "Mooy yow, waaye yow loolu moom yaa gën a xam ne mënut a nekk." Mu ni ko ba ma xamee ne da nga koo tële moo tax ñaanuma la ko. Ñaanuma la ko de, parce que daf kaa tële. Ki ma koy ñaan xam naa ne mën na lu raw lool. Kon jàppal li ngay ñaan sa borom, te saa yoo ko ñaanee amal confiance ci sa borom subhanahu wa taala. Kon ñaara ngi noonu. Ñetteel bi mooy lan? Mbokk mi, yow miy génn sa kër, gannaaw ba nga jullee fajar, def say azkar, pare ñaan, génn, tegal sa biir nopp bi ak sa bëti ak sam xel ni lépp li ngay wax malaaka yi dañ koy bind. Allahu akbar. Duma la wax li ci topp de, waaye xamal ni li ngay wax lépp Yàlla boole na la ak ñaari malaaka, te malaaka yi dañuy bind wax jooju. Bàyyi ko xel, bàyyi ko xel, bàyyi xel. Yow miy génn sa kër, bàyyi ko xel. Ndax ki bàyyi xel ni li muy wax lépp malaaka ya ngi koy bind, balaa wax du ko seet. Wax yu ñaaw ji ngay wax ci internet bi, saaga yii ngay def, doomu aadama yi ngay yàq, ndax bi nga koy def yaa ngi gëm ni jamono ja nga koy def malaaka yi ñu ngi bind li ngay def? Kon yow miy génn sa kër, conseil yi, troisième conseil bi la Albadri di jox mooy tegal sa bët mi ak sa xel bi ni li nga war a wax ci bis bi lépp malaaka yi dañ koy bind. C'est que malaaka yi dañ koy bind, jox rapport bi seen borom ëllëg yowmal xiyaam. Kon war ngaa seet bu baax a baax li ngay wax. Leer na. Mbokk mi, yow miy génn sa kër, ñeenteelu conseil bi la Albadri di jox mooy lan? Mooy na nga jàpp ni dafay baax, donte ni policiers yi dañ laa jàpp, takk say loxo, dugal la ci biir kaso, tëj 10,100 caabi. Jàppal ni dafay baax, dafa al bil xayr. Yow mi dem ci géej gi, même lu géej gi sàmbaraax sàmbaraax, lu géej gi yëngu yëngu yëngu, na nga jàpp ni dafay baax. Yow mi yor say dossier ngir génn uti ku la embauché, booy génn sa kër, jàppal ni dafay baax, donte ni li nga am ci maanaam pourcentage bi nga jàpp ni moo war a tax nga war a admet tey 0,5 la, jàppal ni dafay baax bu sa yoon nekk. Ab jullit nag, ma bàyyi loola xel. Xam nga lan nga ay pour def ko? Mooy li Turc yi di wax rek, mooy ñun de dañ ñoo digal ñu guerre, mais gagnant suñu yoon nekku ci. Xoola, defal, mais pour nga am ak pour nga bañ a am, sa yoon nekku si, du say mbir, mais defal rek yow. Kan moo yor loolu? Sunu borom subhaanahu wa taala. Bàyyi koog moom. Yow boo defee li nga war a def ba pare, bul am souci, bul nekk ci xalaq, bul nekk ci tiis di triste ak nangam. Xoola, li nga war a def, def nga ko. Ah, jàng ba am bac, alhamdulilah. Pare nga jàng ba mën métier, jël nga say dossier, dem nga pour déposer ko. Xoola, boo ko defee pare, yow li nga war a def, def nga ko, sa yoon nekk si yow, pare ci nag yow léegi. Mais bu fa nekk daan: "Ay waay, maa dinañ ma jël, ay waay, maa dinañ ma jël, suñ ma jëlee ma texe, ooy su ma jëlul ma torox suñ." Subhanallah. Ngir Yàlla, génneel sa xol bii ragal ëllëg, futur, sa yoon nekku ci. Tey nag ñu baree bari ñu tardé ci àdduna mooy ragal futur. Ay ay, ëllëg na, loolu sa loxoy borom la nekk. Lijjantil tey, te li nga war a def nga def ko. Mbokk yi, bari na ñoo xam ne nag ci bis bi dañuy dem ci marché yi di jënd ay jaaro ngir rafetal seeni baaraam. Yow rafetalal sa baaraam yi ci tasbiix, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, wa laa ilaha illallah, wallahu akbar. Nga bàyyi ci xel baax. Kon mooy juróomeel bi. Mbokk yi, alal ji la Yàlla jox, dangaa yor juróom, 10 dërëm nga yor, 100 francs, 1 million, jëndee ko ñaani way ñàkk yi. Mbokk yi, alal ji la Yàlla jox, jëndee ko ñaani way ñàkk yi. Maa dégg nga li ma la wax? Juróom nga yor, romb nga ko ñàkk seen bopp koñ, yaa ngi xëy, xoola, jëndal ñaanam, jëndal ñaanam juróomi, xoola ndeysaan, nga jox ko juróomi. Foo jublu, Yàlla na fa yow Yàlla jublu, Yàlla la Yàlla jéggal say bàkkaar, Yàlla na nga daje ngërëmal sa borom. Da nga koo xeeb. Ñaanu way ñàkk boobu da nga koo xeeb. Wallaahi bul ko xeeb, te bul xeeb la nga cey joxe, donte ni juróom la.
Yow mi am yéene joxe juróom, bul naw mukk ka yéene def joxe million. Ñu bëree bëri nag erreur boobu dañ koy def. Yow mi am yéene joxe juróom, bul musa naw ka am yéene joxe milliard. Sa yoon nekkul ci moom. Le fait que yéene ji mi ngi dëggu ci sa diggante ak sa borom, wallahi Yàlla 1000 francs milliard la yemale. Xam nga fu muy xool? Yéene ja. Sa yéene dëggu na ci sa borom, sa yoon bu mu nekk ci ñaata nga joxe, li nga am nga joxe. Am na ñu joxe juróom ñoo xam ne ñoo gën a jige sunu borom fuuf ka joxe milliard, parce que ki joxe juróom capital am mën naa am moom la joxe, ka joxe milliard mën naa am ba mu joxe milliard dese na ay milliard. Ku gën a jige Yàlla? Kon bul dugg ci ay nangam laa joxe. Am nga yéene, génn nga sa kër, romb nga kuy yalwaan, day dóoram du dóor, lu sa yoon? Kan nga jox? Moom nga jox wala sunu borom? Bu fekkee Yàlla nga jox moom, sa yoon nekku ci day dóoram du dóor. Li muy wax dëgg la am du dëgg, lu sa yoon? Kan nga jox yow? Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki yëkkati di jox ko ñàkk, avant jox bi di yegg ca loxo kañ ñàkk, ci nijooru sunu borom ba lay njëkkee. Yow lu sa yoon? Kon moom bu dee day dóor, daf laa romb di la expliquer problème, gëm koo bañ koo gëm, yow bul ci am problème. Ku tax ngay jëf? Yàlla. Li feek yaa ngi yëg Yàlla ci jëf ji, defal. Ndeysaan, dama doon gis yenn saa yi am koo xam da ngay gis mu yor peel. Waaw, tey damaa ñëwoon fii di bëgg liggéey, waaye tey affaire dafa doxul. Ñaari mbir moo fa mën a nekk. Mën naa am nga bañ koo gëm, fekk li mu lay wax dëgg la. Te bu fekkee ni jànni nga ko te fekk la mu lay wax dëgg la te mënoon nga koo dimbali, boobaa tuyaaba raw na la de. Waaye bu fekkee même day dóor, waxul dëgg, sa yoon nekku si. Ku tax nga koy jox? Bu fekkee nag moo tax nga koy jox moom, boobaa mën nga ci am problème. Mais le fait que Yàlla mi ngi la moo la tax di jox, ki joxe milliard bu mu la yéem, sa yéene boo ko amee, ñëwal kaay ñaani way ñàkk yi, jëndee ko sa juróom bi nga yor. Kon boobu mooy juróom-ñaareelu conseil bi. Saa yoo xëyee sa kër, na nga fexe bala ngaa dem fa ngay liggéeyee, na nga jënd benn ñaan, ñaanu way ñàkk. Jënd ko, loo koy jëndee? 5 wala 10 dërëm, 100 francs, 200, ki am 100 joxe, ki am 200 joxe. Waaye fexeel ba bul dem bërëbu fa ngay liggéeyee lu dul sa bisub lëmb bi moom, na nga fexe ba na nga ci jënd ñaanu way ñàkk moom. Te liñ koy jëndee cherul de. Am na ñoo xam ne boolub ceeb lañ koy jëndee, ah, am na ñoo xam ne ab yére lañ koy jëndee, am na ñoo xam ne ku nekk li nga koy jëndee. Mais bul xëy ab jullit bésub lëmm amoo benn ñaan boo jënd. Ñaanal ci li la Yàlla jox, ñaan ci alal, ñaan ci ñaanu way ñàkk yi. Loolu leer na. Mbokk mi, yow mi génn sa kër, huitième conseil bi mooy na nga xalaat bu baax bala ngaa wax ak lu mu mën a doon. Waaye maadu am na ñoo xam ne yeneen conseil yi raw na leen. Xaaral ma répété ko mu gaaw a gaaw pour conseil yi bañ laa raw. Bu njëkk bi mooy lan? Booy génn, bala ngaa génn sa kër, lii dama ni conseil la yoo xam ne dama leen koy jox ngir bu subaa ngeen pratiquer ko, ngeen xool tey bis bu neex di ngeen ko am. Bi ci njëkk mooy lan? Mooy nga tàmbalee sa bis ci julli fajar ak def say azkar. Ñaareel bi mooy lan? Nga bañ a bàyyi ñaan ci bis bi. Loo gis ñaanal, loo nekk sa xol ñaan ko sa borom. Bul ñaan, wax ma la ñaan na ngay ñàkk di màjjal doomu aadama yi, sa borom laa la wax. Sa njaboot gi li nga ci bëgg ñaan ko sa borom. Sa liggéey bi li nga ci bëgg ñaan ko sa borom. Sa gëm Yàlla gi li nga ci bëgg ñaan ko sa borom. Aljana ji nga bëgg ñaan ko sa borom. Dee ko ñaan, ndax kat ñun nee naa leen dañoo nekk ci xeexub àdduna, te képp kuy xeex faaw nga yóbbaale sa gànnaay, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaan mooy gànnaayub jullit. Kon loolu leer na. Ñetteel bi mooy lan? Na nga xam ne lépp li nga war a wax ci bis bi, malaaka yi dañ koy bind. Bàyyi ci xel. Te it na nga jàpp ni lépp dafay baax, donte ni sax pourcentage bi nga am pour mu baax sax bëriwul, jàppal ni dafay baax, ndax kat wa yarzuqhu min haythu laa yaxtasib, foo ko foogeewul woon lay ñëw moom sunu borom subhanahu wa taala. Waaye dafay soxla nag nga wakkiirlu ci moom, moom subhanahu wa taala. Beneen bi mooy lan? Rafetalal sa baaraam yi ci tudd Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Laa ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, wa laa ilaha illallah, wallahu akbar, macha Allah. Mbokk yi, bu la tiis gi jubalee ci bis bi, njàqare gi ñëw, jaaxle gi ñëw, baat bii nay saxoo saw làmmiñ, dina dàq njaaxle ci xolu doomu aadama. Mooy lan? Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Ak nu tiis bi mën a toll, attan na ko de, nu mën a toll. Bul ni wuy sama ndey, bul ni wuyaay yooy, bul ni torox naa. Deseelal sa baatub imaan, sa baatub gëm, saxal ko sa biir xol. Yàlla bu defee intervention rek nga xam ne ñëw na. Mooy lan? Laa ilaha illallah. Lu mu metti metti, na nga ko jëndee, na nga wax laa ilaha illallah. Kon mbokk yi, boobu mooy fukkeelu conseil bi.
Fukkeel bi ak benn mooy lan? Moytul ñaanu ku ñu tooñ ci bis bi. Moytul ñaanu ku ñu tooñ de. Bëri na ñoo xamante ne nii seen àdduna bépp ci ak naqar lañ ko dund, te xam nga lu ko waral? Tooñ nit ba fa kanamu Yàlla, nappaaje la dem jàll, ñu ñaan sa boroom, sa boroom nangu ca saasa. Ñu naan dañ koo liggéey, wujj yaay waa ko def nangam, dafa jéggi liggéey. Xam nga luy liggéey bi nga jéggi? Mooy ñaanu kii nga xam ne danga koo tooñ. Wallahi, ñi xamoon ci sunu boroom subhaanahu wa taala, xam ñaanu ku ñu tooñ mooy lan, suñu musaana tooñ nit, seen bis ba fa lay yàqoo, bis ni ko lëmb, tànka jotuñu sa njéggal ci bis bi, duñu déplacé wu. Yow da ngay tooñ nit tooñ gu wér, ñëpp xam ne dañ kaa tooñ, mu taxaw naan dañ kaa tooñ, nga naan ko ay waa baal ma. Benn yoon mu ne la baaluma la, nga ne ko yaa xam loo xam defal. Muy tàllal loxoom di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala, nga ne ko boo dee Yàlla tawali xeer. Allahu akbar, xamoo li xew. Moytul ñaanu kuñ tooñ. Ay waay, moytul ñaanu kuñ tooñ. Daawatul mazlum, na ko ñëpp moytu. Bari na ñoo xam ne leen gàllankoor ci seen bisub lëmm leen képp la, mooy kañu tooñ, wan ko ginnaaw, jaay ko, jaay ko xamadi, jaay ko naqari deret. Boo xasee ba xam ne yaa tooñ, ngir Yàlla bu la rëy jàpp, wàcceel sa bopp na jar. Boo xamoon ñaanu kuñ tooñ dana jar nga génnee li sa compte bancaire yépp neexalee ko ngir mu jéggal la bala ngaa jóg foofu. Mais da ngay tooñ ba pare naqari deret, tooñ ba pare naqari deret, naqari deret gu métti, mu tàllal loxo nag di ñaan sunu borom, nga mel ni ko xam dara, nan ko boo dee Yàlla tawali xeer rek. Moytu leen ñaanu kuñ tooñ ci bis bi. Waaye mbokk yi, moytu leen rangooñu ku ñu xañ. Nit ku ñàkk fanaanoo ñàkk, fanaanoo tiis ak ay aajo yu bari yu munta faj, mu dox ba yegsi ci yow, ñëw ñaan la, mu leer na ne mën nga koo fajal, nga gàntu ko gàntu goo xam ne sax leer na ne mën naa am sax dangaa frappé say porte, rangooñam génn. Ay waay, moytu leen loolu. Allahu akbar. Moytu leen ñaanu kuñ tooñ, moytu leen ne rangooñu ku ñàkk, moytu leen ay rangooñam. Mënoo koo dimbali, wax ko wax ju rafet. Ah, wax dëgg fa Yàlla de, boo ko fi fekkoon yóbbaale ko. Wax ju neex sax sarax la. Moo tax olof yenn saa yi mu wax yoo xamante ni nii, wax ju neex sax sarax la. Mënoo koo fajal, wax ko wax ju neex joo xam ne dana ko defal, waaye wax ko wax joo xamante ni ci biir xolam la jëm ba rangooñam tuuru. Moytu leen ko, mbokk yi. Mbokk mi, bala ngaa jug di liir benn journal wala ngay liir benn livre bu mën a doon, tàmbaleel sa bis ci njëkk a liir téereb Yàlla bi subhaanahu wa taala, te mooy Alquran. Mbokk mi, ñaata journal nga liir ba nga juddoo ba tey? Am na ñoo xam ne bu ñu xëyee, li ñuy njëkk a def mooy dem rangi journal ba ñu war a jënd ngir liir ko. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba seen bëti naqari, dañuy jëndal verre ngir mën a liir journal. Noo def ak téere Yàlla bi? Yow mi mokkal article yi ci journal yépp, noo def ak sa téere borom bi? Nan nga def ak moom? Ndax ba nga xëyee, xoola, diglul lii bu baax a baax, yellul ci ab jullit mu xëyee bisub lëmb te jàngul dara ci Alquraanul Karim. Bàkkaar bu rëy mu bàkkaar mënu koo féete kaw. Ñaata livre nga liir ci bis bi? Ah, noo def ak téere Yàlla bi? Lii may wax nag, ku ko jommale sa bopp wala nga jàpp ni mënuma caa yegg, na la leen seytaane sore na ci yow lool. Musulu ci seytaane te nga pratiquer lii ma lay wax. Soo xëyee, bala ngaa def dara, xul wallaahu ahad nga mokkal. Gannaaw ba nga jullee, def say azkar, tijjil sa kaamil wala nga jàng ko an zahril qalb wala an zahril gayb, nga daan ni alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki, am ca yéene jaamu Yàlla, maliki yawmi din, iyyaka na'budu, sellal ko sa kéem kàttan, wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin, amin. Bismillahi arrahmani rahim, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Boo ci amee yéene jaamu Yàlla, bul ñee mukk ki jàng kaamil bi yëpp. Mbir mi du ci bari de, yéene ju sell ci sa biir xol. Jàng ko benn yoon, jàng ko ñaari yoon. Xul wallaahu kese, xola, bul ku la ñi xas naan xul wallaahu kese la mokkal, amul problème. Mais nag yow tamit defal effort pour mokkal leneen doole ci. Waaye boo ci amee yéene jaamu Yàlla, yàq a jàng kaamil bi yëpp, dama ne yéen a yam. Continuer. Kon bala ngaa lire journal, ngalawaay liiral Alxuraan. Yow mi am sa maam ci kër gi jàngul woon alxuraan, di lire journal rek, dimbali ko, dimbali ko. Billaay, sët day dimbali maamam. Ne ko: "Maam, tey moom damaa bëgg nga mokkal xul huwallaahu ahad." Naxtaan ko, fexeel ba mokkal xul huwallaahu ahad. Nga fexe balaa lire journal na jàng xul huwallaahu ahad allahu samad. Lii liggéeyal Yàlla la de, du ay caaxaan. Continuer ba tey. Mbokk mi, sa yére yu màgget yi nga yor ci sa biir armoire bi, yére yu màgget yi, am na ñoo xam ne sañse la ci ñoom. Yére yu màgget yi nga yor ci sa armoire yi, ba nga xamante ni jàpp nga ne bii sol naa ko ci xew mi, mënuma koo solaat, am na ñoo xam ne sañse la ci ñoom. Dajaleel yépp nga jox leen ko ñu sañsee ci, nga wut ci Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Kon yére yooyu, xamal ni sañse la ci ñenn ñi, jàppale leen ci te Yàlla tax. Ñaata bataa nga yor armoire? Six bataa da nga kaa mën a sol, solalal ñu ñàkk ñi, solal leen, di nga ci am ngërëmal sunu ba sa Borom subhaanahu wa taala. Kon suba tiriyeel yére yi nga jox ko way ñàkk yi ñu sol ko. Mbokk yi, na nga nekk yow ki war a jubal sa waa kër. Yow ci sa bopp, nekkal ki war a jubal sa waa kër. Bul xaar kenn pour muy njëkk a doon, maanaam père bu njëkk bi ñu war a teg ngir jubal seen waa kër. Yow yaa war a nekk père bu njëkk bi ngir jubal sa waa kër. Yaa yee sa doom yi fajar ni leen jug leen sangu ca jàngi. Lan moo tax doo leen yee ni leen jug leen jaamu Yàlla? Lan moo tax? Wax ma, wax ma lan moo tax. Wala gëm nga ni avenir am yeewu fajar moo koy defar, waaye gëmoo ni avenir am digganteem ak boromam yeewu fajar moo koy defar. Lan mooy sa problème? Yow donc ban problème nga am? Yaa ngi góorgóorlu xënte woo sama doom yi, maa ngi leen di taxawu ñuy yeewu fajar di jàng seen leçon. Yaa ngi leen di yee fajar ñuy jaamu Yàlla. Yaa ngi leen di yee fajar ñuy jàng alxuraan. Am ko problème de. Xam ngeen loolu moom problème la boo war a saafara moom. Kon nekkal yow yaa war a nekk sabab fi istiqaamati ahlik. Avant tout, yow yaa war a njëkk a nekk sabab ci jubal sa waa kër. Am na jigéen ñoo xam ne ay jàmbar lañ, macha Allah. Saa yuñ jugee dina njëkkati seeni doom, jàngal leen jaamu Yàlla seen kéem kàttan. Yàlla na leen ci Yàlla kàttanal te Yàlla may leen ci doole. Ku ci dogu nag Yàlla dimbali la, waaye yow yaa njëkk a dëng bëgg sa njaboot jub. Kon nekkal sabab ci jubal sa waa kër avant ngay dem ci kenn. Ah, mbokk mi, bokk na ci conseil yi mooy bul mer mukk. Mere nit rek ngir mere, ngir daf laa xañ, nga indil ko ak mer goo xam ne kenn xamul lu mu doon. Waaye tamit bul dog ku Yàlla la digal pour nga jokk ko. Say mbokk Yàlla dafa dig nga jokk leen, nga la waaye bu leen jokk, bu leen dog. Ku ko dog Yàlla dog la. Kon ñi Yàlla dig ni dañ leen di jokk ci bis bi, loo ci mën ci jokk leen, na nga ko def sa kéem kàttan. Mbokk yi, na nga xam ne yow miy génn sa kër, yaa ngi ànd ak boroom kàttan gi, boroom man-man gi. Wéer ko say mbir, bul ko wéer benn doomu aadama. Mbokk yi, mbokk yi, yow miy xëy ci bis bi, bul tëj sa buntub nangu ñaan ci ay bàkkaar. Ñépp xam nañ ni buntub nangu ñaan li koy tëj mooy ay bàkkaar. Kon bul tëj sa buntub nangu ñaan ci ay bàkkaar. Leer na? Kon bàyyil bàkkaar ngir sa buntu nangu ñaan mën a tijjeeku. Na ñépp xam ne ñaar yi ñoo la mën a dimbale ci musiba yi ngay nekk, mooy muñ ak julli. Wastainu bis sabri wa salaat. Mbokk yi, njort bu ñaaw moytu ko. Soo ko defee di nga noppale noppalu. Nit ki daf laa romb, xam nga, wala boo njortee ci moom njort bu rafet, doo ci am bàkkaar. Bu nekkee doo ci am bàkkaar, bu nekkul doo ci am bàkkaar. Yii diw sàng ak ragal Yàlla. Bu fekkee dafa ragal Yàlla, doo ci am bàkkaar. Waaye bu fekkee ragalul Yàlla tamit, amoo ci bàkkaar, ndax moom daf laa wan lu tax nga ni dafa ragal Yàlla. Kon buy nax moom boppam lay nax. Waaye le fait que nit ki wan la ragal Yàlla, nga ni kii day wane ak ragal Yàlla rek, kii ab nangam la de. Bu fekkee ku ragal Yàlla, da nga ciy am bàkkaar. Kon lan moo gën a yomb ci yow bi nga xam ne boo ko defee doo ci am bàkkaar? Kon rafetal njort ci képp ku ñëw. Bu indee ak sell, nee ku sell la. Bu sa yoon nekk, bu sellul kan la? Moom la. Kon rafetal, rafet njortal, njortu rafet ci nit ñi, nga noppalu noppale. Leer na? Rafet njaaw njortu day indi ay bàkkaar. Moo tax ndeysaan ñeen saa yi dama koy wax ni dama naan ko am koo xam ne dafa ñëw def lii nangam ak nangam, mu ne yii nangam a tax mu def ko. Ma ne ko ah, c'est comme leeru la, jàppal li gën a rafet rek, moo gën a yomb. Mbokk yi, soo gisee kuy jëw, soo gisee kuy rambaaj, noppi ca, wan ko ginnaaw. Soo ci mënta noppi, xam nga loo ko war a wax? Ragalal sa borom. Bis bi koo ci gis muy rambaaj ak a jëw, Ak a yàq der. Ngir Yàlla bul dugg foofu di ko dooleel ak di ko bosse ci loolu mu nekk. Xola, soo dee am nga baat boo ko mën a sànni, ne xola, ragalal sa boroom ta nga wan ko ginnaaw. Leer na. Daam ko doon woote moo tax. Est-ce que mi ngi leer bu baax a baax? Ndax wax ji mi ngi leer bu baax? Waaw, mi ngi leer. Acca, kuy wax si yow wax ju ñaaw, au lieu nga fay nekk di tontanteeg moom wax ju ñaaw, sant ko, parce que daf laa indil tuyaaba. Ku la indil tuyaaba nag, da nga kaa war a sant, mais waroo faa nekk di xuloog moom. Ah, ñëpp nañ xam lool. Waaw. Mbokk yi, na nga xam ne bépp njàqare, bépp jafe-jafe, xam nga lan moo ko waral? Mooy wan ginnaaw sa borom. Problème bi yëpp, wan ginnaaw sa borom moo ko waral. Bis boo jindeeku woon ci loolu, di nga xam ne benn jafe-jafe nga amoon, mooy wan ginnaaw sa borom. Jullit ñu sàggan yi, bu leen lor ci ay wax. Topp ñu seen boroom, ñi ngi def ay bàkkaar, bu leen lor ci ay wax. Ñaanal leen tawféex te nga ñaanal leen ak njub, te boo leen mënee laay biir nga def leen ko te Yàlla tax, mais bu leen wax wax ju leen di lor. Mbokk mi, xam nga kan mooy ku ñu xañ? Ñu bari bari dañoo jàpp ne ki ñu xañ mooy ki yorul xaalis wala ki amul kër wala ki amul oto. Xam nga kan mooy ki ñu xañ? Ki ñu xañ mooy ki musta bànneexoo julli gu ragal Yàlla goo xam ne jooy na ci. Kooku mooy ki ñu xañ. Nga dund ba toll ni nga toll, musoo am julli gu ragal Yàlla goo xam ne toog nga ci allahu akbar di julli, yëg ak ragal Yàlla ba jooy. Kooku mooy ki ñu xañ. Neexaay boobu moom, ku ko jomut yow, loolu mooy ku ñu xañ moom. Kooku mooy ki ñu xañ. Na nga def ci sa kanam bëgg Yàlla ak yonent bi, te ñëpp na nga dund ak ñoom ci jàmm. Baalal ku lay jëw sa kéem kàttan, te ngay saxoo ci julli ak jàng alxuraan ak zikkar, ndax loolu leer la ci xar kanam, waaye ubbiteeb dënn la, waaye tawféex la fii aqlik. Ñu bàyyi xel, mbokk yi, képp ku xalaat tàngaayu safara dana fi bàyyi, dana muñ bàkkaar. Loolu tamit ñëpp bàyyi ko xel. Kon mbokk yi, loolu yaakaar naa dinaa def beneen vidéo, ndax bu dee waxtaan wi nii yenn saa yi day kii. Incha Allah tey lii indi wuñu fi woon, sunu waxtaan wi ñu fi indi woon sax damaa xamul ba xam xaj na fi fii ak timis, waaye dañuy góorgóorlu rek ñu jéem pour waxtaan ci fii ak timis, balaa timis incha Allah ñu góorgóorlu ci suñ kéem kàttan pour ñu jéem cee dem lu sori, donte ni sax buñ ko jeexalu tey, bu subaa ñu jeexal ko. Maa ngi leen di sant bu baax a baax nag ci taxawaay bi ak ci dooleel gi ak ci ñaani di ñaanal ñëpp. Képp koo ma ñaanal li nga ma ñaanal, Yàlla na Yàlla ko Yàlla def ci yow, yow tamit. Kon mbokk yi, yaakaar naa waxtaan bi suñ ko tàmbalee fii dina am ak dagg. Dama dul xam nag ba xam ñu commencé rek, duma xam ba xam dañuy bàyyi ba ginnaaw timis ñu tàmbali ko. Amin waay maam Cheikh, maa ngi leen di siyaar baax. Allahu amin. Tey de bu baax. Waaw, maanaam loolu rek la moo am njariñ. Noob 24 heures ba luy loolu, subhanallah. Man de, man lu leen jaral ngeen di noob jigéen ñi, man war ngeen ma kaa wax. Nit kay boo ko bëggee bëggu la kay, bàyyi ko nga wut ku la bëgg. Sëñ bi, bàyyi leen caaxaan yooyu waaye. Ah, looy noobaate loolu moom, sëñ bi, da ngeen kaa war a bàyyi moom. Lu ngeen di noob ak kenn, même suñ leen woon noob gi baax na sax, jarta dem. Bëgg nga ko, bëggu la, bàyyi ko. Sëñ bi, yéen ban caaxaan, ban problème ngeen ci am? Yéen àdduna bi li fi nekk ci ay jigéen nga xam ne Yàlla da leen cee sëqalukub jóor. Soo lambee fii kay jaayuñu la bii, nga xool beneen buñ la jox. Ah, jarul nga koy noob waay. Ah, jaru ko waay. Ñu bàyyi ba après timis. Ñu tàmbale ko wala ñu bàyyi ba après timis ñu commencé fu mu yam, après ñu continuer. Léegi nii ñu continuer, nañ continuer. Acca, kon mbokk yi, ñu ñëw nag suñu waxtaan bi ñu fi doon lii yëpp, jàpp leen ni ci entre parenthèse lañ ko dugal, mooy li ñu fi doon waxtaanee yëpp. Léegi nag nañu commencé tey suñu après timis. Nañ bàyyi ba timis gi passé kon. Waaw, tey dafa am ay malaatu xol, maanaam feebaru xol yi nga xam ne dafa, parce que ñëpp xam nañ ni ab jullit Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moo ko wax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit ñëpp Yàlla dani fii ahsani taqwim, laqad xalaqnal insaan fii ahsani taqwim. Moom yow da ngaa ñëw complet ma ba tey da ngaa ñëw ci ak set. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, ñun ñëpp fitra la ñu juddoo, maanaam dañoo set, xol dafa juddu set wicc. Léegi nag taq-taq yi nga xam ne dund gi ngay dund ci àdduna moo ko ci dugal, taq-taq yooyu wax naa leen nu ñuy tëjee bunt yi ba duñ ci dugal. Léegi nag bu duggee pare li fa jotoon a des nag nu ñuy def ba nettoyé ko. Tey loolu la ñuy waxtaanee, moo nekkoon suñu waxtaan. Waaye am na ñu ne est-ce que timisul, ñu bàyyi ba timis gi am. Waxoon naa leen ko mbokk yi, dinaa leen ko waxaat ngir Yàlla, seen fase sëy yi, problème mu sëy yi ngeen fii indi nii, di leen fexe seen fase yi di am ay seede, seen sëy yi di leen ko wutal ay seede. Sénégal bëgg naa ñëpp ñu xamaat lan mooy ab seede ci sëy. Loolu moom man billaay wallaay taalaay, man damaa bëgg a bind benn lettre yóbbu ko ci tous les jumaa ak jàkk yëpp, ñu xutba fa ni yéen ñiy jël ay responsabilité bëgg a seede ab sëy, ay waay xam leen seen bopp, xam leen luy seede. Lii lu maanaam lii dañ cee war a wootee benn bis boo xam ne ñëpp dañuy toog ñu waxtaanee lan mooy seede ab sëy. Man dafa mel ni da ngeen a xamul lan mooy seede. Am na ñu bari ñoo xam ne tey seeni sëy ñu ko seede kenn xamu ko ci. Man nit day ñëw ci man di ma wax ay problème mu sëyam, ma koy laaj ku seede woon sëy, mu naan xaw ma ko. Loolu dafa war a mën a nekk. Yow sa mbirum àdduna donc ki nga koy séqal, bu dee xaalis nga koy lebal, ki ko seede da nga koy xam. Lu tax yow sëb sëy ngay xulle ba ki ko seede xamoo ko? Te kii seede sëy tamit, bàyyi leen ngeen toog ci ab jotaay ñu ne dañuy seede ab sëy, ñu ne na ko nijaay ji. Nijaay ji bu dee ab naafiq boo xam ne ab waye di maan la, boo xam ne Yàlla sax nanguwul seedeem, yonente bi nangu ko, lislaam nangu ko, ko ni muy seede ab sëy? Yow miy seede ab sëy faaw nga xam yan conséquence mooy tege ci seede ab sëy. Waa mbokk yi, déglu leen baax a baax. Soo doon lebal nit tey xaalis, ñu ni Mor Jonn moo, ndax da ngay dem wuti ab nit koo xam ne vaurien la, li ñu ko mën a waxee, nga ne moo lay seede sa xaalis àdduna bi? Ah, yaa gën a xam ni doo ko def. Léegi nag yow segam yow doo ko def, sa mbir mii nga xam ne jaamu Yàlla la, Yàlla ni nañ ko seede, nga yem xooli koo xamante ni ñu ne kan moo koy seede, ñu ne ah nijaay ji est-ce que ñëwut? Ñun nijaay jaa ngi ci jotaay bi, moo seede sëy bi. Nijaay ji xamul luy seede ab sëy, xamul lu ñuy takkee ab sëy, xamul problème bu nekkee ci sëy nu ñu koy lijjantee, nga ni moo seede sëb sëy. Bu ko defee nag moom mu daal di xuggaliku nag, daal di ñëw daal ni waaw maa ko seede. Xamul sax moom gravité ak responsabilité bu rëy bii ñu war a teg ci kawam, lu toll ni sëy ñaari nit yoo xam dafa war a dem ba yow mal xiyaam nga war koo seede yow, lu rëy loolu moom xamul. Gis nga fii ñoo xam dañoo seede sëy, sëy bi day am problème, ñu woo ñu naan gérer leen ko. Loolu ku ko def kenn warul def loolu. Ku seede ab sëy, sëy bi yëngu-yëngu gu ci nekk dañ laa war a woowi nga ñëw. Man daal, man daal, man daal, man daal, man est-ce que yéen xam ngeen luy seede ab sëy? Soo leen xamoon luy dëgg-dëgg ab seede ab sëy, saa yu ñu leen kaay leen seede sëy bi da ngeen naan ah def leen ndànk, def leen ndànk. Boobaa seede ba day ñëw taxaw. Waaye sëñ bi ñuy weesu nañ dëgër fit. Man damaa mos a dem ci benn takk goo xam ni wallahi alazimi, non, ñun ñi dëkk ci àll yenn saa yi lu ñu neex la ñuy def. Maanaam kii seede sëy bi sax xoolal dafa jël ba ni tat, maanaam dafa naan sàngara ba ni tat tamoo ñëw pour war a seede sëy bi moom. Maanaam xamuñu, ñoom sax xamuñu lan mooy simmeeku. Jigéen gi bëggoon a simmeeku, xamuñu lan mooy simmeeku, lan mooy fase gi nga xam ni dafa war a jàpp idda, lan mooy liy tas sëy ba tifaaxan ba du sëy ba dootul mën a amati, lan mooy kii seede sëy dafa war a am compétence te yooyu yëpp xam ko, nga xam ne tey pour problème amoon. Léegi yow ndax yow dangaa nekk commerçant nga, da ngay jëkkalantee kenn ki leen di seede, da ngay fexe ba mu am compétence ci mbir moomu. Ndax da ngay xam dem seede am albadri boo xam ne xamul dara ci commerce, mënut a wàññi xaalis, xamul nu ngeen lebal lew, nga daal di ñëw ni ko yaa may seede. L'islam ni mu leeree, l'islam ni mu leeree ak ni mu facilee, mais yéen da ngeen fii teg na xola li ngeen war a def nag duñ ko def, dañuy jël affaire bi daal di koy bàyyi ne le. Xam nga kañ lañuy soxla l'islam? Bu demee ba problème am nag ñu ñëw ni l'islam kaay lijjanti ñu. Te moonte l'islam avant problème di am lijjanti woon na la ba noppi, mais yow doo jël lijjanti ko boobu, da ngay bàyyi ba problème am nag nga jaaxle nag daan ni ana l'islam, kaay l'islam nga ñëw dimbali. Kon l'islam tegal na leen ay mbir, moo tax bu ñu leen di fase, Yàlla bu ci Yàlla nattu kenn, waaye nag dina am foofu fu mu toll foo xam ne fase mooy doon solution bi. Boobaa nañ seede sëy, nañ seede fase bi. Li tax ñu bëgg ñuy seede fase bi, waa ji bu demoon ba ciy bëgg a delluwaat ginnaaw dañ naan ko saay bul dof, yaa ko fase, maa ko seede. Waaye yow nga toog sa jëkkër sa biir saal, mu wax ba mer, may la baat, nga génn ni may na ma baat, mu ni mayu la baat, loo ci mën? Loolu yow man xëy am lañ koy lijjantee de. Na la lenn fii ci àdduna sëy bi moom kenn du ko tas parce que weddi na. Waa léegi nag boo amoon seede nag, Waa ji bu weddee seede bi lu muy def danaan ah sa waay wax dëgg fa Yàlla nag respecté naa la lool, waaye yaa ko fase. Kon lii mooy diine. Dee leen seede seen sëy yi, day xam ñan ñoo seede seen sëy. Xoolal jigéen yow suñ la takkalee sëy ba ñëw laaj teel kan moo seede sab sëy. Xam ko. Nga xam tamit yaag moom yan principe ngeen teg, yéen ngeen ànd dëppoo ci avant sëy bi di taxaw. Waaye yaag moom ko waxtaanee privé, kenn seedewu ko. Nga dem ba ca bis ngay laaj sa naan ay nangam ak nangam, maanaam boobaa mën nañ laa xañ say droit. Ngir loolu yëpp bañ a am mooy nañu seede sëy bi. Seede sëy nag moom problème yu bëree bëri la jur Sénégal, waaye nañ koy seede. Dégg ngeen?